Kilifa gi Sëñ Fàllu daay tag ak taxaw ak seen kilifa ñoom, nuyoo ak ñoom, saamut ak ñoom, dalal leen, laaj leen lu seen tànk. Ñu ne ñoom dañoo ñëw ngir def si tawaaful ifaadati, wër jumaa ji juróom-ñaari yoon, dem ziar. Sëñ Fallu ne leen tawaaf moom xamuñu ko ci jumaa ji, ndax jumaa ji du Kaaba te borom wotewul loolu.
Bi qawlihi ilayya.
Yàlla xamal na ma mu ñoddi ga mu ñoddi mu jëm si man, alalu Yàlla ñoddi mu jëm ci Sëñ Tuubaa.
البيت رافعا بي المرضية.
Nee na Kaaba ga kat ma nga Tuubaa, sunu borom indi na ko biyal mardiya, ak ngërëmi Yàlla yaa nga Tuubaa.
لا شك في كوني بالأمين.
Amul sikki sàkka. Bi ñuy toxal Kaaba gi, rusu léegi ci biir Kaaba gi.
فيه وبالكتاب والأمين.
Alxuraan a ngi ci biir Kaaba gi, biñ koy toxal Jibril alayhi salaam mi ngi ci biir Kaaba gi.
Béréb bi nga xam ne moom gisuñu kër béréb bu ko gën a tedd ci àdduna, gisuñu ko ñun, gisuñu ko, ndax moo ne moom moo ko wax ana baytalaay xaram tarfahul malaaka ila Tuubaa. Kon fii ñu toog tey jàpp na ni mooy baytalaay xaraam, kon gisuñu ko gën a tedd.
Dafa amoon laaj bu ma doon bëgg laaj, man laaj bi ma ci gën a yitte rek, fi Sëñ Tuubaa di waxe naan kataballahu tabaraka wa taala anna baytullaahil araam tarfahu malaikatu ila Tuubaa wa fihi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Mu ne suñu borom bind na wax ni Seydina Jibril mu jël Kaaba ga, yonent bi nekk ci biir, ndi ko Tuubaa. May laaj nag ba xam loolu nu mu demee.
Kataballaahu, suñu borom bind na nangam nangam nangam. Sëñ Tuubaa daf ko bind ci loxoom, man mii ma teg ci sama bët ci lu bari. Sëñ Abdou Lahad, yàlla na suñu borom yokk leeram, mu ne liggéey na fi ci diine ji lu bari bi mu fi daataan jóge. Benn bis mu ne ma boo dellisee Tuubaa danaa la jox ci kataballaahu yooyu nga xam ne sëñ bee ko bind ci loxoom lu bari. Amma sëñ Tuubaa li mu bind ci loxo boppam, ku xam bindam xam ko, suñu borom ci boppam moo bind ma ne te ba mu ko bindee la am baytullaahil xaraam, malaayika yi ñoo koy yëkkati, yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ci biir ba indi Tuubaa, indi ko Tuubaa, ma ziyaare yonent bi sallallahu alayhi wasallam wër Kaaba gi.
Sëñ Bamba nee na ki amut tamit mooy dem Màkka, bul lebi, bul sàcc, bul tappale, bul triyande, sangul ba set, loo rafet la ci yére solal. Oto bu jógee fii Dakar dëgg jëlal, na romb Kees, na romb Cenaba, na romb Kaba, na romb Bambey ak Ndangal ma moo xam ak Khombole, na dem romb fu ñuy wax Bambey, romb Njaaréem, na dugg Tuuba.
Waaw.
Soo duggee ziyaar ma, soo génnee kun la alhaaji nee ko labbayka.
Man dafa am benn wax bu paradoxal ci biir wax gi quoi. Xam nga daa am benn wax bu xaw a paradoxal ci biir wax gi. Moom mooy lan? Moom mooy ñoom tey jii nii lu dal lu dem ba xew ba nit ñi ñëw di fa wuyu si bay def lii nii ba affaire yi tollu fii, c'est de leur faute, c'est de leur faute. Ñoom ñoo ko def. Yéen a def c'est bu ne weng. Léegi nag lii c'est les retombées. Y a que deux solutions dans cette histoire, y a que deux solutions. Soit yéen a ko organiser def ko pour xool nit ñi nan la ñuy réagir, ndax vous êtes prêts à le mettre dans nos têtes wala à commencer cette connerie. Soit c'est les retombées des mensonges que vous avez fait depuis combien d'années et combien de temps qui vient d'arriver maintenant.
Yàlla xamal na ma mu ñoddi ga mu ñoddi mu jëm si man, alalu Yàlla ñoddi mu jëm ci Sëñ Tuubaa.
البيت رافعا بي المرضية.
Nee na Kaaba ga kat ma nga Tuubaa, sunu borom indi na ko biyal mardiya, ak ngërëmi Yàlla yaa nga Tuubaa.
Parce que tey jii nii su ngeen nee joxee gën woor, hein, su ngeen nee ni que Kaaba gi moo ngi Tuubaa, hein, yoon yooyu yëpp ngeen jël ko teg ko si ginnaaw la. Su ngeen demee tey ba ngeen am seeni nit Nu daal di dem léegi ba di ñëw Touba naa duñ koy wóot comme def si ay di si aji ji Màkka wala di si def leneen, da ngeen ko wala nangu parce que yéen a ko cultiver seen bopp.
Laa ilaha illallah, affrontement woo, ay waay lii jaru ko di, ay waay lii jaru ko. Wuy sama ndey, wuy yaay booy, wuy sama ndey, wuy yaay booy, ay waay, ay waay, lii lum doon, lii lu ko fi jaar, wuy sama wuy.